Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a sell ci nuyoo yi di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak ñaan yi Sëriñ Muntaxa Bachir, koy ñaanal bu baax a baax, suñ boroom sàmm ko, aar ko ba naal yim naal yépp mu àggale ko ci barke Cheikhul Xadim. Noonu la ñuy ñaanale it Sëriñ Mamour Mbakke Murtada, li nga xam ne sof na ko ci li Cheikh Mouhamadul Murtada sos, mu àggale naal yépp ba naalaat yeneen naal yu bari lool ci barke Cheikh Mouhamadul Murtada. Noonu lañ koy ñaanale it mboolem kilifa diine yi nga xamante ne ñoo ne ci dëkk bi ak kilifa aada yépp. Di dalal bu baax suñu sëriñ, suñu imaam, Sëriñ Mbàkke Abdourahman, moom it di ko ñaanal bu baax tànkam yi nga xam ne saa yu ko seqee, lépp lu jëm ci xam-xam moo tax mu seqi ko. Ñu ngi koy ñaanal suñ boroom guddal fanam, waaye wéral cëram ci barke Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Di santit waa daayira bi nga xamante ne ñoom ñoo taxawal lii, muy waa daayira Ansaaru Diin al Islaami, muy lël boo xam ne lëlu xam-xam la. At mu nekk ñu def ko, ren ñu taxawale ko fii ci amphithéâtre bi nga xamante ne moo nekk ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon tey incha Allah ñu ngi fas yéene ànd ak imaam ci masuliyatul afraad wal jamaat fi xifzi turaas al muridi, mooy nan la ñuy sàmmee kenn ci ñun wala mbooloo, nan lañu war a taxawee ngir woytu, ngir aar ndono yi nga xam ne ndonool murid la. Maanaam ndono yi nga xam ne ndonool murid la, nan lañ koy aare, waaye nan lañ koy sàmmee it ba ñoŋal ko ba kenn du ci mën a yàq dara. Incha Allah moom lañ fas yéene ànd ak suñu sëriñ al imam Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Mu mel ni moom nag jëmm la joo xam ne deesu ko présenté jataay bi, ndax wax dëgg Yàlla ñun ñëpp xam nañ ko, muy koo xam ne xam-xam rek moo ko ñor, koo xam ne tey dëkk bi buñ doon lim boroom xam-xam yi, moom day nekk ca kaw, mu saytu fi yu baree baree bari ci dëkk bi, ñu xam ko, mu nekk fii ci Ndaam, nekk idaara amma, di fa liggéey liggéey bu am solo, di jiite fii ci jumaa ji ak yu baree baree bare. Tey buñ ko doon taarif, mën nañ fee yàgg loolu lool di ko taarif. Kon Sëñ Mbàkke imaam, ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla guddal fan wi, waaye wéral cër yi ci barke Cheikhul Khadim. Mu mel ni kon thème bi da koo séddale ci ñetti xaaj, ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy maa huwa at-turaas al muridi, maanaam dinañu xamal lan mooy ndonol murid, mooy lan. Loolu mooy premier poñ bi. Ñaareel bi dinañu xamal ahamiyatuhu, maanaam importance bi nga xam ne ndonol murid am na ko, importance bi nga xam ne am na ko ba tax ñu war koo sàmm ngir suñu njariñ, waaye njariñu société bi. Ñetteelu tomb bi te mooy tomb bi nga xam ne mooy mujj, dinañu xamal naka lañ koy sàmme, naka la ñuy aare ndono loolu nga xamante ne nii ndonol murid la. Kon incha Allah ci ñetti tomb yi ci la al imam Sëriñ Mbàkke Abdourahman fas yéene waxtaan, ñu bokk déglu ko, bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon al imam, bismillah.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di am mbégte ci teewaat ci jataayu xam-xam bi nga xam ne at mu jot daayiratu Ansaari Diinil Islaam yi dina koy amal fii ci daara ji, di ci jàngale, di ci yeete, muy liggéey bu am solo. Ñu ciy ndokkeel mbokki daayira bi yépp, di Ñaan sunu boroom gën leen a dëgëral, gën leen a dooleel. Di ziyaare bu baax mbooleem kilifa yi liggéey bi, te ñépp nekk ci ron Sëriñ Saalix Mbàkke Murtada ak kilifaam Sëriñ Mamor Mbàkke Murtada. Ñaan sunu boroom gën leen a dooleel, gën leen a sàmm. Di siyaare baax it alxalifatul aam li tariqa al muridiya, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, mi nga xam ne ku ko tudd, tudd xam-xam, tudd soññee ci mbaax. Koy siyaare di ko ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir. Sëriñ Ndongo li mu wax ni tomb bi tomb bu am solo la, waxtaane ndonool yoon wi ak nuñ koy sàmmee, moo xam par ay benn benn lañ war a ay kuréel. Loolu tomb bu war a yitteel ku ne la, tomb bu war a yitteel ku ne la ci jamono yu ñu toll, nga xam ne li ñuy wax ab jabu tas la, lépp a fi ne, yépp a jaxasoo, kenn xàmmeetut. Ñuy wax ixtalata alxaabilu bin naabil, jaxasoo am na ba ku téyul rek man ngaa dugg foo xam ne danga jàpp ne falate du foofu. Kon fexe ba xàmmee loolu lu am solo la. Loolu nag bokk na ci li koy maye leeral yu mel nii ba nit ñi xam lu ci nekk lu mu doon. Moo tax masuliyatu al afraadi wal jamaat fi xifsi turaas al muridi di lu am solo. Bu ko defee ci tàmbali bi nii ko sëriñ Ndongo waxee rek, bëgg nañoo leeral lan mooy turaas al muridi. Am na baat yoo xam ne dana siiw ñu di ko wax, waaye day laaj leeral dëgg dëgg lan mooy turaas al muridi. Ndax niñ ko xamee turaas, baat bi ci cosaanoo ndono la, lu fi ña jiitu bàyyi woon, bàyyee ko ñi fi mujj, muy seen ndono. Ndono yooyu nag lañ cay tudde turaas ñaare mooy ya nga xam ne du lu ñuy séddoo, lu ñuy bokk di jariñoo la, waaye kenn du ko séddoo. Boo tax nga dégg ñu naan la lii turaasun la miraas. Yi ñuy waxtaan nag yooyu la bokk, ndono la, waaye ndono lu ñuy bokk di jariñoo la, waaye doonut lu ñuy séddoo. Loo xam ne nag dañ caa war a bokk di ko jariñu, ku ne ci noonu war na koo xam, waaye warteef la ku ne ci doon xam la la ci war, ban masuuliya nga ci am ngir nga mën koo sàmm, mën a taxaw it sa taxawaay. Moo tax ma jàpp ne tomb bu am am solo la. Turaasul murid yi nag, man boo ko doon tënk damay wax ne mooy li wooteeb sëriñ bi jur, li wooteeb sëriñ bi jur. Bi mu dikkee woote ci ndigalul boroomam, am ndigalul rabbi asxaabaka bil himma, ba mu yëkkatee woote boobu la ca juddoo lépp moo tudd ak turaasul murid yi. La ca juddoo ci ay pas-pas yu war a fas suñu diggante ak suñu borom, la ca juddoo ci suluk bu ñu war a am ci suñu bopp ak suñu diggante ak suñu borom ak suñu diggante ak suñuy moroom, la ca juddoo ci aw dundiin ak nu ñuy jëflanteeg li ñu wër, bi ak bi ñu wër, nan la ñu war a jëflanteeg moom, moo xam luy noyyi la, moo xam lu noyyiwut la. Loolu lépp boo ko boolee mën nañu wax ne moo tudd ak turaas al murid yi, ndax moom la fi woote murid gi indi. Te xam nañ ne sëriñ bi woote bu yaatu la, woote bu ëmb yu baax yépp, woote pas-pas bu wér la, woote sunna su leer la, woote bëgg Yàlla la, waaye woote bu boole la. Nga xam ne yu baax yi jiitu woon yépp da koo tënkaat ci biiram. Loolu lépp nag soo ko boolee mën nañoo wax ne mooy at turaas al muridi. Kon ay afkaar la ak i axwaal ak i amaal yoo xam ne wooteeb sëriñ bee ko jur radiyallahu anhu, aku déggim nim aw dégginam ci diine, aw dégginam ci diine. Loolu nag Xam nañ ne diine it ay madaris la, ay masharib la, waaye sëriñ bi mu dikkee lu ci nekk ci biir yooyu am na lu mu ñu tànn la, loo xam ne ñun jàpp nañ ne mooy la gën. Tànnam yooyu nag ci biir madaris yi, ci biir masharib yi, boo ko boolee na mu ko doon dundi di ko jàngale, loolu moom na yoo xam ne mën nañoo jàpp ne mooy at-turaasul murid yi. Kon lépp lu am murid di feeñal mbaa mu di ko nëbbu ci biiram, mi ngi ci biir. Kon lu am solo la, ndax xammikaay la. Ku mu ne ci moom, boo dajee moom xam ne kii murid la, ci pas-pasam, ci jëfam, ci jëflanteem, ci comportement, melo ni mu mel, melokaanam yépp da cay feeñ. Aw dundiinam, aw dëkkiinam, lépp da ci nañ ko ci mën a gis. Ba ci léeg-léeg sax ay turam, maanaam ci turaas bi sëriñ bi indi saxal ko fi, ci tur yi sax dañ ciy xam ne ñan ñoo ci bokk ak ñu koy dund ak ñi ci bokkul. Bi mu dikkee yooyu yëpp fekkoon na fi lu fi ne, waaye fu ci nekk mu tànn la gën, dajale ko, móol ko ci benn móol, jox ko nit ñu ko jariñoo. Kon dana feeñ ci yooyu yëpp. Turaas boobu nag soloom mi ngi ci, bi ci njëkk mooy mbirum Yàlla la, ndax woote bi daawatun rabbaniya la, lépp lépp ak Yàllaa ko lal. Ku bëgg Yàlla, namm Yàlla, dox jëm ci Yàlla, moom moo ci doon ànd. Loolu moo jiitu ci melokaani turaas bi. Amu ci lu ci nekk loo xam ne àdduna ko tax a jóg. Àdduna nag des na ko dimbandikoo, des na ko ci dimbandikoo ngir dox jëm ci Yàlla, waaye li ci nekk lépp ak dund Yàlla, ak bëgg a jege Yàlla, ak bëgg ngërëmul Yàlla moo ko lal. Kon daawa la rabbaaniya la, kon turaas bi ci nekk it turaasun rabbaani. Ñaareel ba it dafa digg doomu, dafa ñëw jëmmal lislaam mi nga xam ne diinun wasatiya la, diinu wasatiya la, digg doomu ci ëppul yeesul, ndax lu ci nekk sikk la, ëpp sikk la, yees sikk la. Wala takun mufarritan aw mufrita, bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Nit ki tegu ci yoon mooy ki ne ci digg bi, ëppul yeesul. Woote bi it noonu la mel, amul fenn fu mu ne dafa ëpp ba jaaduwut wala dafa yéesal, waaye dafa ne ci digg bi, te loolu mooy woote bi lislaam. Lislaam diine diggu doomu la. Wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata. Loolu bokk na ci lim ràññi ko. Kon daawa rabbaaniya la, wasatiya la, waaye ñetteel bi mooy daawatun jaamia la. Yu baax yépp mu ngi ci biir. Mooy ndono loo xam ne fu baax, fu dara baaxee, yow mi ci bokk, yow mi koy dund, sañ ngaa jël loola boole li nga yoroon. Ba sëriñ bi wax naan: wa amma ahzaabul aqtaabi wa daawaatu saalixiin fa adintu lakum bi isticmaali kulli ma tayassara lakum minha xaytu wajadtumuh, aw kama qaal radiyallahu anhu. Waxoon ne yu baax yi ngeen fi fekk, mag ñu baax ñi indi woon ko fi wala yoroon ko ci ay ahzaab yuy wér seen diggante seen borom, ay ñaan yuy ñaane, digal naa leen lu ngeen ci mën a jariñoo ngeen jariñoo ko ak fu ngeen ko mën a fekk. Kon mooy woote boo xam ne fu lu baax baaxee mën nañ ca tibbe. Moom la sëriñ bi doon jëmmal ci bayitam yooyu nga xam ne dañ ci xamale ne man ñëpp ñëpp lay jariñ, ñu baax ñëpp. Bu dee ay jàngalekat samay sëriñ lañ, buñ dee ay yarekat samay royukaay lañ. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shaadali wal xanafi wal xambali, mashayixi sayiduna al jilaani wa shaadali maahu tijaani. Am feneen fu mu wax ne: tawaalifa saadaati ujaddidu naasixan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami.
Xam ne tawaalif yi may nekk nii, samay sang di ay boroomi xam-xam ci diine yu fi jiitu woon, moom laa ñëw di ko yeesal si, di ko jegeel si nit ñi bañ mën ko jariñoo. Kon moom di tànq ci lu baax leen fi fekkoon ba dajale ci lu ñépp mën a jariñoo. Turaas bi noonu woote bi mel noonu la turaas bi melee noonu. Kon turaas la boo xam ni boddiwul kenn, duñu wax ne ñenn rek ñoo ko moom. Loolu nag day am solo ci buñ ko déggee. Kon lu war a yaatu la, niñ jàppee ne noonu la war a xate, warut a xate noonu. Lu war a yaatu la, ndax li ko lal moo yaatu. Léeg-léeg it ci suñu déggin moom day mel ne dañ ko bëgg a jàppe turaas boo xam ne rek turaas maxalli la, mbirum Sénégal la, wala sax nga ne mbirum Bawol la, yamale ko ci seen biir. Te nag wërta demee noonu ci dëgg-dëgg, ndax li mu ëmb ëpp na lool. Junj yi boroom di junj ci biir mbindam yi, nga xam ne fu waay baaxee dellu na ci yow, te saa buy tudd saw turit ñépp danañ xam ne kum wormaal la, kum fonk ngi nii. Loolu ab joxañ la ci ñépp, wane ne turaas la boo xam ne ku ci nekk di ci dund it noonu nga war a mel, ci bëgg ñépp, di jariñu ci ñépp. Kon am solo gi li loolu moo tax mu am solo, li mu doon loo xam ne ñépp ko bokk, yëfi Yàlla la, te it dafa équilibre, ëppul yeesu, ndax yooyu bu ci manqué rek dana feeñ ci mbir. Kon turaas la boo xam ne ku ko dund niñ la ko sante, nit ku équilibre ngay doon, koo xam ne da nga mën a xajoo ñëpp, waaye nag da nga mën a téye li nga moom. Foo dem deesu la jéppi, waaye deesu la xeebit nag. Te it foo fekk lu am njariñ da nga ko mën a jël jariñoo, te du la tàggaleeg sa bopp it nag, du tee nga des di yow. Loolu it lu am solo la. Nit ak lu mën a xew, lim doon moom la, du doon kenn ba dina tukki. Saa boo summi koo sa mbubu bopp sol meneen mbubb nag, nga tàmbalee xeebu, tàmbalee doyadi. Kon turaas bi loolu la, soloom mooy loolu. Su ko defee nag turaas boobu li wér mooy war nañ koo sàmm, war nañ koo sàmm, ndax lépp njariñ la. Bi ci des it liñ soxla ci àdduna ak àllaaxira mën nañ ko ci am. Ma ne saa buñ ko jëlee jëfandikoo ko, dund ko, sun tey mën naa jag, sun ëllëg mën naa jag. Te lu mel noonu la nit ku am xel war a wër, te lépp nag mi ngi ci biir turaas bi. Sàmm gi nag sëriñ bi junjoon na ko ci benn baat boo xam ne buñ ko tasee mën nañu wax ne mooy doon waxtaan bi. Mooy li mu waxoon ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi. Kon mawruusi mooy turaas yi. Sama turaas lu ko fi téye? Xidma, xidma, xidmatul kitaabi wal xadiis. Nee na mooy téye sama ndono. Moom kon ndonoom mi ngi ko tànqe ci alquran ak xadiis. Mais turaas bu mu fi bàyyi alquran xadiis ak nuñ koy déggee, nuñ koy dundee, nuñ koy jëfandikoo, nuñ ci jëflante ñeneen ñi, loolu mooy turaasam. Nee na ku bëgg mu des fii nag turaas boobu ngay xidma. Kon mbir mi xidma la, waaye xidma boobu nag moo jar leeral bu baax a baax. Jàpp naa ne moo soxla nag faram-fàcce ak teqantal. Xidma boobu nga xam ne moom la ñu war a xidmaal turaas bi ngir mu aaru, ngir mu ñoŋ, la ci jiitu mooy xam ko. Mbir nit mënta fonk, nit mënta dundal, nit mënta bëgg lu mu xamul. Naar yi dañ leen wax bu yàgg naan man jahila shay'an aada. Alxuraan ñoo ne bal kaddabu bi ma lam yuxiitu bi ilmi. Nit foofu la toll, lépp lu mu xamut da koy weddi. Loo xamut réere ko. Al insaanu aduwwun lima yajhal. Yàgg si yàgg wax la. Boo réeree mbir nag, ku la wax ne man nga koo sàmm dalay nax, ndax réere gi moo tax bépp jéego booy séqi jëme ci lu ko yàq lay doon, waaye doon lu koy defar. Kon turaas bi dañ ko war a xam, mooy li jiitu.
Du rek dañ ciy juddu daat koy dañ xam nañ ko, dañ ko war a xam. Te xam gi nag daa laaj jàng, doonut lu yomb loo xam ne dañ la koy sabeen yoon mu jeex, doonut loo xam ne it danga koy bind ci mu ne ci téere nga yor ko, boo ko xasee yor téere bi rek mi ngi ci yow, déedéet. Lu ñuy wutal ay daara la war doon. Mbooleem banqaas yi ne ci biir turaas bi war naa am ay daara yoo xam ne liggéeyam mooy jàng fa turaas boobu lan la. Sëriñ bi lim indi woon ba defar ci mag ñi, bañ ràññ ko ni ñu ràññ ko, mel niñ mel, fu ñu dem ñu xàmmee leen, loolu lan la? Loolu lu ñu war a jàng la, lu ñu war a jàng la. Ci ay barab yoo xam ne dañ ko koy jagleel. Njàng it mu nosu, waxuma njàngum fortaatu it nag. Njàngum fortaatu moom ay benn benn Yàlla defal tawfiix rek ñoo ci jàll, waaye njàng bu nosoo ku fa jaar mën na jariñu, bu àggee bu àggut dana jariñ. Waaye fortaatu moom da ngay àgg sonn ca lool door a am tuuti. Kon njàng mu ñu nos, njàng it mu nekk mutakaamil, maanaam majaalaat yi ñu soxla yépp danga ciy jàng. Turaas sëriñ bi àdduna la ak alaxira, diin la ak duniya. Kon faaw ñu jàng àdduna ak alaxira, faaw ñu jàng diine, faaw ñu jàng duniya ngir téye ko. Ndax fu mu mas a jaar, mën nañoo wax ne ni mu doon dundee ñi ko wër, ab dawla la woon bu taxaw ci lislaam, di dund lislaam ci na mu gën a rafete, na mu gën a mate. Loolu nag xam la laaj, xam-xam boo xam ne day leer naññ, yi ci biir di jaxasoo yépp ñu mën koo xàmmee. Muy xam-xam yi nga xam ne xel a koy téye ak yi nga xam ne ay théorie, ay pratique la, yépp ñu mën koo jël ba mën koo jariñoo. Kon lu nit soxla ci xam-xam rek, daara yooyu nga xam ne dañ fay sàmme turaas bi di ko fa jàngalee war na jàng. Kon daara yu téye démb waaye ubbi ko ci ëllëg, daara yu téye démb muy sàmm li ñu moomoon ak cosaan yi, waaye ubbi ko ci ëllëg ba fu lu baax nekk nga mën ko jël, la ci am njariñ nga jariñoo, la ci des nga sànni. Ndax it nag àdduna yi sunu borom indiwu fi lu amul njariñ. Lu nit ki xamut nu mu koy jariñoo nag dana yu bari jaar na fi, ay nit romb ko jàll ak amul njariñ, gannaaw seen gannaaw ay nit ñu jël ko jariñoo ko bañ mel ne lii mëneesu ko ñàkk. Yu bare bari mi ngi am ci àdduna yoo xam ne ay jamono doon amutoon solo, léegi mu am solo lool. Loolu mooy wane ne kon lépp la ñu war a jàng. Kon turaas bi dafa laaj teg xam diine ji bu wér ak mbooleem xam-xamam yi ko taxaw. Waaye xam àdduna mii nga xam ne it ay tool la. Buñ la indee ci tool la bayloo, boo xamul suuf si, xamoo garab yi fi ne, xamoo lim nangu, xamoo lim bañ, xamoo nu ñuy jëfante suuf si ngir gàncax gi mën a génn te doo ci loru, am mbay mu rafet dana la jafe. Kon boo loo bëgg-bëgg diine te bàyyiwoo xel àdduna, mën nga am jafe-jafe ci am fi résultat yi ñu soxla. Kon faaw ñu xam diine, xam àdduna. Mag ñi dañuy wax ne kilifa yu bari dañ leen di jiiñ ñàkk a xam àdduna, fekk xam àdduna góob moo tax ñu doxe nañuy doxe. Dañoo xam ne amul solo, wërta tax kenn di waaj, waaye nag da nga ko bàyyi xel moom, da nga ko bàyyi xel. Kon li jiitu ci sàmm turaas boobu mooy, mbokk yi, faw ñu jéem ko xam, xam koo xam ne dañ koy wutal ay daara, théoriser ko, nos ko, teel cee jaarale nit ñi. Bari na ñoo xam ne ñu ngi koy dund, waaye Yàlla leen baaxee rek ñu juddu ci jaww ji di mbëkkante kii ba màgg mel noonu, bu amu ci lenn loo xam ne dañ leen ko waajal. Loolu nag daa war a jeex, ndax àdduna doxeetu noonu. Ñi door a judd dañu leen war teel a waajal ci turaas bi ñu am lan la ak nu ñuy fexe ba dund ko. Ñu màgge ko ba gimmee ko, bu ñuy dem daara, bu ñuy dem école, fu ñu mën a dem ba ci université yi, loolu ànd ak ñoom. Ku mel noonu bu génnee, fu mu taxawati luy sàmm turaas ba rek la fay nekk.
Luy sàmm turaas bi rek dafay nekk, waaye man nga koo umpule ba noppi jàpp ne yaa ngi ci biir. Ñooñu ngay dégg léeg-léeg koo xam ne aw sémmiñ la yor di gor, te jàpp ne mi ngi dundal lim nekk, te fekk bépp jéego bu mu seq rek lu koy rey la, parce que xamu ko. Dafa ay déclaration yoo xam ne lépp lu yàq la, yor comportement yoo xam ne boo xamoon doo ni mel mukk ci àdduna, parce que xamoo. Moo tax xam moo ci jiitu. Il faut ñu xam lu ndono li lan la. Ndono li diine la, gëm Yàlla bu dara poojut la, wakiirlu ci Yàlla la, ak wóolu ko ak doyloo ko, ak jaar ci sabab yi, ak nag nangu dogalu Yàlla, muñ ay dogalam, gërëm ay nattoo. Yooyu buñ ci teelee gimmi nit ki màggale ko, fu mu dem loolu la fi wane ak wu yiw. Maanaam turaas bi sëriñ benn murid am ak yiwadi bokku ci. Amul benn circonstance yoo xam ne ne la fii mën nga fay yiwadi, amu ci. Ku ci dugal rek luñ ci rax la way bokku ci. Ndax sëriñ bi koy jàngale fenn fu ne ci barab yi jaarale nañ ko fa, teewul mu des di doon lim doon di wax li mu waxoon. Moo tax ba mu ñibbisee mu waxoon kenn ci kilifa yi ne leen seen waa ji bañul ku topp mbooram, seen waa ji bañul ku topp mbooram, fu mu jaaroon rek mën nañ fa jaar. Ni mu mel nii noonu la mas a mel fu mas a nekk. Kon turaas bi xamut boo ñëwee Tuubaa mel ne waa Tuubaa, boo demee ci réew bi mel ne kooba. Turaas bi xamut loolu. Loolu mooy li ci jiitu. Bi ci des it nag, buñ ko xamee ba noppi nag ñu di ko jëfee, dañ koy jëfee, waxuñ xam lépp ba noppi nag boo jëfee di nuru leneen. Faaw dañ ko xamee noonu lañ ko war a jëfee. Sëriñ bi bokk na ci li ko taxoon a jóg, jubbanti njuumteel, xam bu àndut ak jëfe. Ba muy am ndigalul rabbi asxaabaka bil himma, booba xam-xam a ngi fi woon, alxuraan a ngi fi woon, diine ngi fi woon, waaye amoon na rax bu ci nekk boo xam ne nit ki dana jàng ba wannu lef, waaye nag bu jëfee ñu ne accam. Mag taarix nettali nañu mag ñoo xam ne bu ñu xëyee suba ca daara ji ñoo ko man, bu ñu xëyee di jàngale ñoom man ci daara ji, bu takkusaanee ñu dem gembu ub làmbu ja. Foofu doo xam lay atte, kooku mënta tereem fo la ak it jàppal ne làmb it ku ci dem li làmb laaj lépp ngay boole, xërëm yàgg, rafle gaag, jaxasoo baag, la diine bañ lépp mu ngi ci biir. Loolu xam-xam bu ànd ak jëfe la. Sëriñ bi ñëwoon nag daa bëgg ku fi, ba muy wax naan ku fi jàng rek indi woon mën ngaa dem, loolu taxoon mooy koo xam ne lim soxla mooy li nga li na ci sa xol, na ci sam xel ci xam-xam, daa war na ci say cër ci jëf. Ba ku la gis boo jëfee donte waxu kenn dara ñu xam ne ku xam a jëf. Loolu la fi indi woon. Kon woo turaas la boo xam ne du lu ñuy xam ni rek mu nekk ay théorie nga yem ci, waaye da nga koy dund, dañ ko war a dund. Kon ci xidma bi ak sàmm ndono li, ku ne ci noonu daa war a jàpp ne moom mooy ndono li. Liñ la jàngaloon ne la nii la ak murit di mel, nii la murit di mel, ba nga xam ko ci ay théorie, man koo jàngale fu ne, waaye bu ko jàngale ci sa làmmiñ dong, waaye njëkk ko jàngale ci say cër. Mag ñii naa ko faral di wax lu bari, nit ñi daa siiw rek ñu naan sëñ bi seexal na diw, seexal na diw, sëñ bi dawul wax kenn kaay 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 seexal naa, kaay yeewu ko seexal naa. Loolu moom taarix du la wax kuñ ne sëñ mas na ko wax. Sëñ bi doon defare, dalay defar ba nga jag ci diggante taxliya ak taxliya, fóot la ba nga set, mu duy la ba nga fees, mun la demal. Yow boo demee nag, li na ci yow mooy soppiwaat nit ñi. Ñi ëpp ci ñi yeewi woon ba ñibbi, woowuñ kenn, dañuy toog fi ñu toog rek, ku leen nuyu siyaareel seen bu subaa nga indil ko doomam. Ku jëflante yow dut la bàyyi, gis sa jikko, gis sa mbaax, ñu indi la say gone, dañoo bëgg daal nii nga mel, suñ gone yi mel ni ba mbooloo mi dajaloo fi. Dëgg dëgg loolu mooy li am, waaye sëñ bi doon defare moom.
Ndax nit mën naa doon ab cheikh te jagut, te sëñ bi nag ñu jag la fi la doon doxal. Koo xam ne saa bu noppee ci yow, noppi nga yàqu, kenn dootul soppi, waaye yow da ngay soppee, ku jaxasoo soppi ku nuru la. Loolu jëfe gi ñu doon jëfe liñ xam moo ko indi. Kon turaas la boo xam ne faaw dañ koy dund. Nga xam ne ku la séen rek, barab buñ la mën a séen ci àdduna, danañ xam ne ab jullit ak mu'min la, muslim la, muhsin la. Loolu mooy liñ gën a soxla ci loolu. Waaye jëflante gi da ciy feeñ. Day feeñ it ci ni ngay jëflante ak nit ñi, maanaam du ay théorie yoo xam ne mën nga koo xam di ko dund yow ci sa bopp, waaye rek doo jëflante kenn. Tey boo nekkee ab jaaykat, wala ngay ab baykat, wala ngay defarkat lu mu mën a doon, wala ngay gasatu am pax sax, turaas boobu da lay yëpp ba doo naxe, doo tricher, doo fals. Muy toujours lu jag ngay def. Ndax yow nee nga dangaa nekk ci biir turaas boo xam ne turaasun rabbaani. Kon doo ci def loo xam ne boo liggéey doo ci am ngërëmul Yàlla. Moo tax muy lu mat a bàyyi xel, lu ñu war a xàmmee. Kon li jiitu ci lu koy sàmm di ko aar mooy nañ ko jéem a xam, waaye buñ ko xamee nañ ko dund ci suñ bopp, nañ ko dund ci suñ digganteeg li ñu wër, suñ digganteeg li ñu wër. Ba ci mag ñi, yar bi leen yaroon sëriñ bi àgg na ci ñoom, duñ yàq dara, duñ lor dara, garab sax duñ ko dagg te waruñ ko dagg. Fii nag ngay romb gone goo xam ne bu romb garab bu mu romb dana ci daggu car. Boo ko laajoon lu mu koy doyee du la wax dara, doyewu dara. Loxo bi la mënta téye. Garab yu bari fii, soo jëmbatee garab ci mbedd mi gone yàq. Jëmbat naa ba tey sama buntu kër gone ko yàq, noonu la ñu romb rek, ku romb rek daggub car. Doyewuñ ko dara, dañ koy dagg sànni. Mag ñi nag dañu yaroon ci lépp, bépp loo yëkkat ci sa loxo bi na doon loo xam ne xam nga ne lu jariñ la. Loolu bu amoon tey, waxuma la merde yi daj yi, waaye kenn du yàq dara. Waaye nag dañ koy romb noonu mu nuru lu woyof, romb car bi rek xëcc ci. Ay mag sax dañ koy def, ndax boo ko nit ki lu màgg moom, lu màgg loolu lay wéyal. Man shabba ala shay'in shaba alayhi. Ana mag ñoo xam ne suñu rombee sa kër faw ñu tagg ci garab gi xob yi sànni. Boo leen rusut, boo leen ne sa waay li nga def loo ci jublu, mu am kersa, ndax xamul lu mu jublu, jublu ci dara. Bokkut ak nite nag daf loo xam ne jubluwoo ci dara. Turaas bi bokk na ci li mu doon yar mag ñi, muy turaas boo xam ne kenn ku nekk bépp yëngu boo yëngu yaa ko jublu. Mooy acte yi ngay def, luñ jublu lay doon te lu am njariñ lay doon, lu dëppook diine lay doon. Te jooju faaw ñu bàyyi ko xel, xam ne turaas bi loolu la, waaye du ay waxi neen. Kon jëfe gi it buñ koy wax, li ñu war suñu diggante ak suñu borom moo ci jiitu, parce que turaas rabbaani la. Faw nga dund sa diine ak wasatiyya gi mu am ak doon gi mu doon lu matale lu baax lépp. Murid yi li tax ñu mën a nekk fu ne, yar boobu la. Li am ci yar boobu moo leen dimbale ba tey barab buñ dem mën nañ faa nekk. Ndax doo yàqal kenn, doo tooñ kenn, te it dañ lay digal ne la buñ la tooñee na nga baale. Adduna looloo ko yor. Koo xam ne ku ko tooñ mu fay, du noppalu fenn. Koo xam ne nag ku mu romb tooñ la it, ci coono lay dëkk. Bu mel ne nag turaas bi, turaasu équilibre bi ci nekk, daa tax nit ñi buñ koy dund, ëtt buñ dem ñu nangu leen. Donte yaa ngi ñoom bokku leen pas-pas, dañ la nangu ndax yàqaloo leen dara. Te mën naa am sax nag nga amal leen njariñ, ndax dalay wax ne la lépp loo xam ne lislaam terewu ko, jàppalante ca keneen ayut. Laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum wa an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Al birr wal iqsaad, lislaam dala koy jàngal ci képp koo xam ne donte bokku leen diine, waaye nag jàmm ngeen seq, kon mën ngaa def moom al birr wal iqsaad. Te it bari na ñoo xam ne sax loolu moo leen dugal ci lislaam. Murit gi ñuy waxtaane ak turaasam bi ko ëmb, bari na ci ñoo xam ne loolu leen ci dugal.
Rafetal jëme ci ñoom ginnaaw buñ ñaawalee. Rafetal jëme ci ñoom ginnaaw buñ ñaawalee. Te loolu lislaam noonu la jàngale. Gis ngeen saxaabi yi boobu ñu jàppoon indi yeew ko ci jàkka ji. Yu doy salam romb ko, la mu njëkk sama yeewi leen ko, tàng ci seen kaw, na daal koy laaj ne ko: "Ndax lekk nga?" Mu ne lekkut. Mu ne nañ ko indil mu lekk. Ñu indil ko mu lekk ba suur. Defal ko mu daal, mu ne ko, yonent bi islaam ne ko: "Tee nga dugg ci diine Yàlla ji?" Mu ne lànk naa. Mu dugg, yow ne bàyyi leen ko. Ñu bàyyi ko mu génn ba génn jàkk ji, dox nangami jéego, ci la dellusiwaat. Daan ne ko: "Ashhadu annaka rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Bi mooy wax, su ma nangoon day mel ne teraanga ji ma defal moo tax ma tuub, waaye dama tuub ci sama xanaa bopp ne li nga nekk mooy dëgg. Ndax bi ma waxee loolu teewul da nga ma bàyyi ma dem." Loolu mooy ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahum, fa taalama staabada al insaana ihsaanu. Yoonu murit turaas bi mu am, turaasu tolérance la, ubbiku ak yaatu la, waaye nag téye li nga am ci lu baax. Maanaam am na loo xam ne moom kenn du ci waxaale, muy diine ji. Bu jàllee nag li ci des ay maslaa la, àdduna la. Loolu yàqulu sa diine, maslaa ci terewuñ la ko. Mënu ko Sëñ Abdu Xaadir Mbàkke doon waxee, mu daaraante loo xam ne sunu diine terewuñu ko. Adduna ci loolu lay jàggi mbokk yi, ndax amul benn barab boo xam ne ña fa nekk ñëpp ñoo bokk lu ñu gëm, rawatina ni àdduna bindoo léegi. Kon li tax ñu mën a dund jàmm rek mooy nga jàpp li nga jàpp, bu la ci kenn génne, la ca des nag nga maslaa ci, xam ne yaa ngi neen yéen a ko bokk, yéen a bokk jaww ji, bokk environnement bi, bokk leen ko sàmm ngir mën ko jariñoo. Turaas bi loolu la amul. Su ko defee nag, buñ ko xamee nañ ko war a xamee, dund ko nañ ko war a dunde, li ci topp nag mooy tasaare. Du mbir moo xam ne dañ koy bàyyi ci suñ biir ñun kese, ñunu neen ñu di ko dund. Loolu nag laaj na segg, ndax xam nga war a wax léegi am na ci biir yu ci dugal yu ci bokkut moom. Am na yuñ ci génne it yu ci bokk. Am na loo xam ne ci suñ turaas la bokk, ñu génne ko ci, waaye am na yuñ ci dugal te bokku ci. Moo tax bu ñu ko bëggee tasaare it nag, faaw ñu segg ko. Njëkk sax ñu koy tasaare, war nañ ko segg suñ biir. Léeg-léeg nga dégg fi ne ñu nettali la ab xissa boo xam ne buñ la koy nettali yow, xetu création gi day xeeñ xunn ci biir xissa bi. Nga xam ne boo amee tuuti ak dégg rek xam ne lii moom ba mu juddoo yàggut. Day xeeñ xunn ne xissa buñ sos la. Yooyu it xàmmee ko baax na, ndax it bari na yoo xam ne ñi ngi koy wax am ñu ciy dégg nu bokkut ak li ñu war a dégg, lu yooyu moo ko waral. Il faut ñu segg ko nag, li ci bokkut ñu génne ko ci. Te am nañ tawféex, sëriñ bi radiyallahu anhu moom li ko ñor lépp bind na ko. Am na ay xisas yu wér yoo xam ne ay mag ñu am diine, amu njub, am xam-xam ñoo koy yaxal. Yooyu yuñ mën a jël di ko jariñ, loolu ñu war a jël. Amu ci benn boo xam ne it nag xel mu mucc da koy dàq. Waaye léeg-léeg na nga dégg buñ créé boo xam ne moom loolu rek. Yooyu nag jàpp naa ne doonut yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku ñun di tasaare wooteeb sëriñ bi. Ndax nit yi xel la ñuy waxal, nit ñoo xam ne loo leen indi ñu haatu burhanakum lañ lay wax. Kon loo leen jox daa war a am firnde. Indi leen mbirum sëriñ bi, lu ci nekk mën nga ko delloo ci alxuraan sunna. Aw dundiin la wu mu doon dund lu lislaam santaane woon, sunna santaane. Kon loolu it bokk na ci li ñu war a sàmmee turaas bi, segg ko, taaraar ko, liñ ci dugal te bokk ci ñu génne ko. Yeneen yu ne ci bitti yu baax am njariñ bokk ci te ñu jàpp ne bokk ci. Léegi la soppi ba ay jamono, gone guñ gis mu fonk diine, fonk jàkka, dañ ko wax ne ko looy nuru nit di nuru keneen, mu mel ne loolu bokkul ci turaas bi. Te turaas bi mooy fonk diine ak jàkka. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñi mu gënoon a fonk ci ndaw ñi mooy ñi ci gën a jub, gën ci am diine. Dawul yemale ak ñeneen, mi ngi ko tàmbaloon ci xas wattu alxuraan, dudul dafa di gone.
Ndax su boobaa nag bu ñu demee ba ci biiram ñu jàpp ne gone wërta am diine, bu gone amul diine kan mooy am diine? Ñépp xam nañ ne tàmm laa gone. Mu la naar yi wax man shaba ala shay'in shaba alayhi. Mag ñii dem jàkk te leen jafe leen mooy gone yi nga xam ne dawuñ dem jàkk. Waaye ñi teel a naq ci lu baax, buñ dee ba tële it lu baax loolu duñ ko tële, ndax daa bokk ci secret Yàlla it yooyu duñ ko tële. Amoon na fii ci Gédé kilifa goo xam ne àggoon na ci naag ba xamut ay doomam, waaye bu julli jotee day julli normal, jàng faatee, jàng saa yu leer nañ, te bu sëlmalee dootu xamut dara. Ndax lan? Ci mbaax la gimmi, ci la màgg, xamut loolu, mënu ko fàtte woon. Lu mel noonu it day baax ñu segg ko nag. Turaas bi daa laaj segg, daa laaj segg lool, yuñ ci dugal ba mel ne ci la bokk te fekk bokku ci. Ñu war a dox ay jéego ñun ñëpp kon ci fexe ba génne ko ci, ndax sëriñ bi moom li mu woote lu ci nekk mën ngaa dellu ci mbindam fekk ko fa. Lépp lu ci joyoog lim bind di woote lu safaanoog lim indi, mooy doon ab mu'min, doon ab muslim, doon muhsin. Buñ ko ca boolee, ka ko ca boole ko ci boole, waaye sëriñ bi boolewutoon loolu ci mbiram. Kon segg boobu it soxla nañ ko baax baax, te loolu nag liggéey bu yaatu la boo xam ne nattukaay yu leer yu tegu ci xam-xam lañ war a teg buñ koy segg. Ak ñeme leen la laaj, ak ñeme laaj na ñeme it nag, ndax léeg-léeg kilifa gu mag mooy nettali dara loo xam ne doo xam loo cay teg ngir yu baree bari. Waaye nag bu nattukaay yi leeree, xam-xam moom lu am cëslaay la xam, loo mën a firndeel la xam. Kon yooyu it ñu di ko bàyyi xel ci liggéey bi. Su ko defee nag ñu xam ne turaas la boo xam ne baax na ngir àdduna bépp, du mbirum Bawol Bawol, baax na ngir àdduna bépp la wax, ñépp ko mën a jariñoo. Dënd bi foo fi dem wan leen doxin wi sëriñ bi doon dox ci diine, yar ci ak njabootam, bépp pàkk bu ne ci àdduna mën ko faa dund. Kon mën naa tasaaroo. Léegi nag tasaaroo googu mooy liggéey bi. Buñ ko jàngalee ay ndaw bañ xam ko, yar leen ci ba nga xam ne buñ demee fenn moom la ñuy dund. Li tax loolu am solo it, léeg-léeg nga jox nit ab xam-xam mu dem ci barab def conférence bu rëy, wax fa yu am solo, jàngale turaas bi mu leer nañ, conférence bi jeex nga fekk ko néegam mu doon keneen. Wala la mu doon wax ne la moo am solo, fii la ko sëñ bi tegoon, def ko jot mu toog ne ci Yàlla te amul benn ngànt. Moo tax it faw njàng mi ak jëfe gi ñooy ànd. Dañ leen di jàngal bañ xam ko, waaye yar ci seen cër bañ di ko jëfe. Su ko defee nag kon tasaare leen ngoo xam ne ci théorie lay doon ak ci pratique. Maanaam li baaxoon tey bokk na ci yoonu murid li ko génne fii ci bitim réew, li ci ëpp ay góorgóorluy ñenn la. Am sëñ diw mu tukki ci barab di fa liggéey, yóbbaale fa jikko jooju. Mooy ni lislaam duggee Sénégal, ay nit gis la, gis mbaax gi nga yor, yiw gi, doo tappale, doo naxe, doo tricher, ko jëflanteel ci kii mujj xemmem la ba mujj ne la sa waay yow li nga nekk lu mu doon. Léeg-léeg gis soo jullee yor sa kurus ba noppi yaa nga yor sa doll ak sa jukki. Am na ñoo xam ne loolu moo leen dugal ci yoon bi, ci loolu lañ ko xam. Jamono nag fi mu toll mooy daa war doon siyaasa am boo xam ne fii ci dëkk bi lay jógee, am ñoo xam ne dañ leen di jàngal, yar leen, jox leen yóbbal bu doy ci jumtuwaay yi ñu soxla, ñu dem nag ngir loolu moom. Waaye ñépp ci ñu ko def ci bitti, bañ fay dem wuti xaalis mooy fi yóbbu woon. Fii ci biir réew mi sax dëkk yoo xam ne tey ña fa njëkk a xam ay murit, ay Bawol Bawol ñoo fa dem di jaay ak jënd, yoraale seen jikko yu baax yooyu ba iqnaa ci ay nit ñu doon murit. Waaye man doon ak jublu koo xam ne dañ naan ñii kat dañ leen di waajal ngir nag lan wooteeb sëriñ bi, turaas bii mu fi indi ñu tasaare ko ñëpp jot ci.
Loolu laa jàpp ne moom lu jaadu la. Te jamono laaj na ko, te moyen maye na ko it nag. Jamono yi ñu toll am na ndaw ñoo xam ne ku leen tàggatoon mën ngaa fexe bañ doon ay suufiyanke, ay rabbaaniyun, ay rabbaani yu sëñ bi wut, ay ulama rabbaaniyun, nga jox leen jumtuwaay làkk yi ñu soxla yépp, yebal leen. Fu ñu wàcc tàmbali faa soppi, ndax seen xam-xam dana ko mate, seen jikko mate ko, seen jëflante ak nit ñi mate ko. Waaye lu bare bare fi ne ci liy xew ci àdduna bi, loolu moo ci des. Ñoo xam ne day doon seen liggéey. Am na ñu bari nag ñu ngi góorgóorlu ci àll bi, di dugal ñu bari ci diine, di leen dugal ci yoon wi, ndax lan? Seeni jikko, waaye loolu doon seen liggéey, luñ bokkaaleel rek. Moo tax it léeg-léeg it am ci ñoo xam ne dañuy mel ne dem fa dugal leen ci beneen bunt boo xam doo leen mën a génne yow, waaye xam nga ne bunt bañ ci duggee du bunt ba gën. Ku defee loolu, jàpp naa ne li gën a am solo fi mu ne nii ci tasaare ji mooy mu nekk lu ñu nos, nekk lu ñu waajal, nga xam ne ña fay dem loolu mooy doon seen liggéey. Te lu mën a nekk la. Boole kook nag ndonol mbind li, ndonol li nga xam ne turaas maktub la, ñu fexe ba lépp nag ñu bind ko, taxqiq ko, tekki ko ci làkk yi àdduna yi, ba noppi nag tasaare ko. Loolu moom bokk na ci liñ gën a soxla, te loolu it ndaw yu koy def ñi ngi fi, moyens yi ñu ko mën a defee ñi ngi fi. Am na sax ñu ciy tàmbalee góorgóorlu ay dawaayir, ay kuréel, ndax li ñuy wax ni par war ni mu waree par kenn noonu la waree mbooloo mi. Am na ay groupe yoo xam ne ñuy góorgóorlu bu baax di ci def seen kéem kàttan, waaye daa war a gën a yaatu. Am na ay afraad yoo xam ne fañ dem ba dëkk bu ñu dem, bu ñu fa jógee kenn dootu fa wax ci murit ab safaan, ndax jëflante gu ñu jëflante ak nit ña ba nit ñi ne xam ne waaw nekk te murit nii lay mel. Loolu it jàpp naa ne am na solo lool ci fi jamono toll. Kon tasaare turaas bi ci ni mel, ni mu doon, nga xam ne dëgg dëgg la mu doon, waaye bañ koo tasaaree nag lu ko ñenn gisee, waaye ni mu doon dëgg-dëgg di sëriñ bi jàngale ko, bind ko, ñu jël loolu def ko ci ay ndaw, ci seen xel, waaye def ko ci seeni cër, jox leen nag ay jumtuwaay. Loolu su amoon, insha Allah taala, dana daj àdduna. Cheikh Mouhamadou Mourtada radiyallahu anhu mii mas naa dem Iran. Kilifa yi bokk na ci lañ ko doon waxee, ba ñu leen waxee ci sëriñ bi tuuti, lañ yéen nu ngeen baat mu wax sax ñi mu ko wax, maanaam ku toll nii nekk ci àdduna, ñun ñu ne fii xamuñ ko, ñun ñu ne fii xamuñ, tey lañ mës a dégg aw turam. Loolu moo tax fi ne tey làkk yooyu yëpp jaadu woon na tey seen université ku dem ci seen maktaba ya fekk fa Masaalikul Jinaan ak Mawaahibul Quddus ak yu ni demee ci làkk yëpp nag laa bëgg wax, ndax làkk yu ne mën na caa dem. Foofu lañ toll, ndax ñiirul dara sax am na lu ñu fexe ba dajale ko, tënk ko di ko tasaare àdduna. Ndax fi ab jala boo xam ne moom boo ca dugal dara yi, da nga fa dem jënd fa dara. Àdduna bi mu bindoo noonu. Yow nag nga am kee goo xam ne ku ci jot jariñu, nga téye fi nga ko téye. Boo génnee ci jaay yi ñu lay wan ay yoo xam ne kenn xam lu mu doon, yow boo ko lënkalee li nga xam te yor ko yow. Waaye nag ginnaaw génnewoo sa yëpp, barab bu nekk la fa ñuul moo fa di ñag nag. Barab bu nekk la fa ñuul moo fa di ñag. Moo tax loolu it faw ñu bàyyi ko xel ci sàmm turaas bi ne daa war a génn moom. Te it du ñëpp a ko war a génne, faw loolu leer, daa am ñu ko war a génne, ñoo xam ne mi ngi ci seeni xol, ne ci seeni ruux, waaye seeni cër di ko jëfandikoo. Duñ wax nit ñi loo xam ne buñ jëfee mu safaan ak loola. Mel ni Abu Zaydin ba mu waaree ba ñëpp di jooy, ñu fekk ko ca baar ba, mu ne leen: "Lee mooy sama mbirum kaw, li mooy sama mbirum biir." Kooku du roy waay. Boo ko fekkee ca minbar bi moo fa man, waaye boo ko fekkee ca làmb ji it moo fa man, kooku it jëgut. Ndax kooku mënta soññ kenn. Lam na wax na caaxaan baaxut, fo baaxut, lu bon baaxut, nga dem fekk mu man ca, kooku du royukaay.
Kon tasaare googu daal li ci desit jëfandikoo jumtuwaay yi ci loolu daayira Ansaaru Islaam yi li ñu def nii mën nañ ko dugal ci biir tasaare gi la bokk, ndax di tànn ay tomb yu mel nii yu bari di ko waxtaane, bu noppee nga dugal ko ci tasukaayu xabaar yi àdduna bépp jot ci, loolu lenn la ci lu am solo. Ba waaye ñi xamutoon ñu bari mën nañ cee xame, jàpp naa ne ñu baree bari it yewwoo nañ ci ba xame ci ne yoon wi ndekete am na lu nit ñi foogoon du loola. Murit gii ñu wax mooy lan dëgg-dëgg, bari na lu mu ci wane. Te it am na lu ma xam ci daayira bi mooy muy boo xam ne boole gi sëriñ bi doon woote boole na ko. Nga xam ne tey fu ne ci Sénégal mën naa ne wax ne ay maamaram ña nga fa. Bu ñu dajee doo xam naanuwaay yi wuuteeg naanuwaay du ci feeñ. Te Sëriñ Tuubaa loolu la bëggoon. Wala to am na yoo xam ne ay turaas mushtarak la moom. Ba ci tasawuf bari na ci loo xam ne moom la sëriñ bi doon woote, waaye moom la sëriñ sépp doon woote ci réew mi. Kon yooyu dañ ko bokk. Nga door a ñëw ci nag li Yàlla jagleel sëriñ bi nga boole ko ci. Loolu jàpp naa ne bu ñu ko defee dana baax. Tasaare ko ci former ay nit yóbbu leen, rawatina dëkk yépp am ay kër Sëriñ Tuubaa. Daanaka àdduna bépp am ay kër Sëriñ Tuubaa ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal. Lu mel noonu day daal di jàppandi, kon ñooñu fu ñu demee am fu ñu nekk mën a jokkoo ak nit ñi. Lii Cheikh Mouhamadou Mountakha daf bu yàggut yebal sëriñ Maamunum Sëriñ Fallu mu teewal ko Côte d'Ivoire bo ne ca al majlis a'la li sul islamiyya. Loolu am solo la, ab jéego la bu am solo, ndax ñoom dañoo organiser ba nga xam ne dëgg la réewum laïc la, waaye diine ji daana ci ay loxo. Luy diine lislaam ci réew ma ci seen loxo la nekk, luñ ca wax it muy wéy. Foofu nag nga bokk ci jullit ñi ne fa te doonu ca dara wóorut. Kon mel ne teewal fa murid ya ci réew ma, moo xam waa réew ma lañ, moo xam ay sénégalais la ñu fa nekk, day doon lu am solo loo xam ne war naa mën a yaatu ba tas ci àdduna bi, ni ko sëriñ Mamour defee, nga xam ne barab yu bari at mu jot mu dem fa wane fa sëriñ bi ci anam bu mucc ayib. Léegi nag la baaxoon nag moom ñu fa des discours yam fa def ci at mi, ci biir at mi ñu des fa di ko chara ak di ko leeral, ak ñi ci am luñ ci dégg te leeru leen ñu mën leen koo tegal. Jàpp naa ne moom bu amee dana defar lu bare bari, ndax ñi ngi liggéey moom bu baax a baax. At mu jot nga dégg ñu yees ñu wan diine ji anam goo xam ne ndam li sëriñ bi amit ci doon équilibre bi ci nekk tax ba xew-xew yu mettee xewee Amérique it ñoom dafa mel ne boolewuñ leen ci. Teewut ba bisub Sëriñ Tuubaa ñëwee ñi def ko dañ ko doon defee. Loolu am na barab yoo xam ne bu fa xewoon nit ñi dootuñ noppi ci àdduna ndax di ko joobee. Waaye nag téye ko mu wéy day baax. Saa bu kilifa yi demee day mel ne dars bu ñu joxe ay tawjihaat lay doon yoo xam ne dañ koy jariñoo ci biir at mi ba kilifa yi dellusiwaat. Waaye léeg-léeg kilifa ñëw wax lu baax, wax lu am solo, waaye bu amul ñu koy leeral nit ñi dañ ci toq yi, dinañ tontu seeni laaj, di gàgganti seeni gàgg. Bu kilifa gi demee ab diir rek nit ñi mën nañoo dellu fañ nekkoon. Moo tax baax na ci wet ko bu ñu desit nag fexe ba al maktaba al muridiya riche ak làkk yépp nag ci li fi li turaas bàyyi. Turaasu sëriñ bi li bind ci diine, bind ko ci xam-xam, bind ko ci xikma, bind ko ci ay fatawa yépp, ñu fexe ba mu tasaaroo ci làkk yu bari yooyu yépp. Dégg nga, dem ci maktaba yépp it, dem ci maktaba yépp, ay daayira yu mel ne Rawdu Rayaahiin nag yooyu ñu ngi ciy góorgóorlu di jéem a tarjama léeg-léeg yenn téere yi. Ñoom sëñ Xamsatu ñoom ñii ci Xuratul Ayni ñu ngi ciy góorgóorlu tarjamaal mag ñu baree bare ci ñi àndoon ak sëriñ bi te liggéey liggéey bari tekki ko ci ay làkk. Yooyu moo war a dem ba daj nag làkk yi it ñu weesu yi ñu xam di ko teg ci français, anglais, waaye ba ci farisiye gi nga xam ne suñu mbokki jullit lañ, dëkk yi nga xam ne yépp ay dëkk jullit lañ, fexe ba ñooñee ñu won leen Sëriñ Tuubaa. Day faral di wax ma ne sëriñ bi jërul campagne.
Lim bind génne ko mu leer, nga jox ko nit ñi ne ko moo bind li, bàyyi ko. Kooku bàyyee mu am xalbun salim, bu noppee dana bëgg sëriñ bi, ndax dana xam ne aw yiw dong loon woote ak mbaax dong na ci moom. Kon day mel ne ñun suñu liggéey foofu la, faaw ñu def yitte kon foofu ci yokk effort yi, waaye gën a soññi kilifa yi ci ñu bàyyi xel yu des yooyu nga xam ne mooy fexe ba mbir mi nekk lu nosu, bañ a doon rek loo xam ne ay amateur ñoo koy def, waaye day doon loo xam ne dañ ko organiser, nos ko, former ay nit ngir loolu. Ndax ndaw ñu bari tey léegi Yàlla defal leen xel, ñi ngi jàng, ñi ngi xam, waaye léeg-léeg sax dañuy mujj buñ noppee toogal rek. Baaxoon nag tey ñu ñépp tey amoon na waar woo xam ne bala ñoo dajal réew moom dana yàgg. At mu jot rek ñu génne mbooloo yebal leen ci barab ak ay làkk yu bees yu yóbbaale. Am na ay barab yu ñu ma wax yoo xam ne ay nit dinañ fa tuub, waaye dañuy toog ab diir jekki-jekki rek, buñ génnul ci diine ji it dañuy dem feneen, ndax gisuñ ku leen teete, seen gàgg yi ñu yor gisuñ koo gàggante. Léegi ñu dajeek ku dëgëru fit, moom daal di wax ne mën na la gàggante, daal lay wëlbati yóbbu la feneen. Loolu lépp nag tey war nañ ko bàyyi xel baax a baax ci njaboot gi. Bi ci desit nag, jëfandikoo wasaa'il i'laam yi ñu ko xamee, nga xam ne ICAB a ngi fi ak yi mel ne moom ak ñi jëflante murid yi bari na lool ay yu mel noonu. Waaye moom itam waroon naa gën a développé ba nga xam ne tey lépp luñ soxla ci yoon wi tey, ni nga xam ne ci alquran karim ak sunna nabawi sharifa, sunna bi boo ko seetloo lépp loo ci soxla boo duggee ci internet bi ñu mën la ko wan. Mën nañu wax ne xadis yépp daanaka la ca waroom ko wax min xaytu sixa wa daaf ak li ci diggante bi dañ la ko wax. Nga xam loo soxlaati dootoo sonn. Waaye tey fi ne boo soxla woon aw bayit ci bayiti sëñ bi léeg-léeg fu ne mën ko wër doog gis. Kon fexe ba informatisé ndono loolu, ndonol xam-xam li, ndono liñ bind nañ informatisé ba nga xam ne ku soxlaati mu yàpp jàppandi. Loolu jàpp naa ne liggéey bu am solo la, bu amoon am njëriñ, boo xam ne dana sàmm turaas bi, dana yombal it nit ñi li ñuy wax ñu xam ne fu wër lañ ko jëlee. Waaye léeg-léeg nga soxla aw bayit sonn lool, léeg-léeg it nga gis aw bayit wu siiw ñëpp di ko soow te fekk du bayitu sëñ bi. Boo doon wër doo gis fu mu ne, boo doon wër doo gis fu ne. Am yoo xam ne sax dañ lay wax ne sëriñ bi nee na nangam andi ko te fekk sëriñ bi waxu ko. Te yooyu lu mat a moytu la, ndax ñi xamul dañuy foog ne kon baadu sëriñ bi dañuy jël ay wax jàmbur di ko jox, fekk ñooñu ñoo xamul. Ndax ci ba muy wër lu baax moom fu mu mos a romb lu baax jël na ko, waaye bari na ci biir yoo xam nag du ay waxam, donte mi ngi ci biir nag ñu di ko jàng bind, waaye waxi yeneen nit ñu baax la xëy na, waaye du waxi sëriñ bi. Loolu lépp day mat a xàmmee ba bu ñuy segg seggaale ko ba li ñuy génneel sëriñ moom dañ xam ne moo ko génnee. Ndax bokk na ci moom sëriñ bi amaana ilmi bu rëy bu ko Yàlla may, saa buy bind, saa buy rotal waxi jàmbur, da nga gis ci wax jene lii dana xam le ne waxuma ko. Loolu ci mbindam yépp. Ku mel noonu nag wari su ko askan loo xam ne du yëfam. Kon loolu nag day dellu ci biir xam gi ma waxoon, bari na ko yëkkati mbir askan ko sëriñ fekk ñàkk a xam a tax. Am na ci yoo xam ne moom bañ la ko waxee rek ay nit day ñëw tari la aw bayit wu dëng ne la neen sëñ bee ko wax, ca saa sa laa koy weddi man, sëñ bi du wax lu dëng. Yàlla mayoon na ko mu jekku làkku arab, du wax lu dëng, du wax lu jubut. Nga door a wëri nag ba xam da nga xam ki koo xam déet. Ku defee loolu lépp jàpp naa ne lu mat a sedd la ci liggéey bi. Kon soxla na taalif saxit, taalif ay téere ngir yenn mawduwaat yi nga xam ne dafa war a leer. Ba tey jii fi léeg-léeg ay nit toog di mu niqaash ci wérde yeeg xasida yeeg, niqaash boo xam ne war nañoo yaxal lu leer naññ ci loola ba ku ci dellu am lu leer. Loolu bokk na ci liggéeyal turaas bi. Ak noonu mu ko waxee tekki ko ci làkk yooyu, waaye nag tasaare ko ba nga xam ne dana yomb ni ñu am informatique ci alxuraan ak sunna, nga xam ne tey benn baatu alxuraan boo bindoon laaj tafsiram dañ la génneel nangami tafsir lu ci nekk lañ ca wax.
Loolu mën nañ ko def ci mbindum sëriñ bi, mën nañ ko def ci mbindum yoon wi, bu ko defee dana gën a yomb liggéey bi. Bi ci des it nag, jataay yu mel nii bari. Dëgg la, yoon waa ngi koy def, di organiser ay colloque, di organiser ay nadawaat, ay multaqayaat, di bokk ci ay multaqayaat ngir joxe di leeral ndono li nga xam ne moom la sëriñ bàyyi. Waaye yooyu day war a mën a gën a yaatu, war a gën a mën a nosu. Maanaam tey màggal gu mag gi lu ko gën a placé ngir lu mel noonu, ndax mbooloo fi ñëw di jóge fu ne. Fexe ba la sëñ Moussa Diatara doon wax jeex fi, mooy ka doon laaj naan ana màggal gi. Organiser jataay yi xam-xam yoo xam ne day jot jokko tasaarewukaay yi yëpp da ci ne, nit ñi di xam li ñu war a xam. Manees na at mu jot ñu jël dara ci mbindum sëriñ bi, ni ko daayira Rawdu Rayaahiin defe, di tànn dara, waaye loolu mën naa gën a yaatu. Su ko defee bu yàggee ndono li dana tasaaroo, dana gën a fés. Bi ci des it nag, wutal ko ay centre de recherche. Lu mel ne daara ji tey Jaamiat Cheikh Ahmadou Bamba lenn la ci. Daara ji mag ji Cheikh Mouhamadou Mountakha di taxawal am na ca, boo demee ci Hizbut Tarqiyyah am na fa, waaye day yaatu. Yooyu dañuy war a jàppale ak doole ñu mën a liggéey. Ba nga xamee ne nii gëstukat yi ñëw jóge ci ay université yu mag yi, buñ dikkee ñu mën leen a teg foo xam ne bu ñu fa génnee seen xol sedd. Fi ne léeg-léeg ñëw nit di gëstu lu tuuti ci sëriñ bi, daanaka gis ku ko ci wax lu leer day daal day jafe. Ba tey jii may wax ak yéen, am na ci histoire sëriñ bi yoo xam ne daanaka kenn mënu caa wax leer nañ, ndax buntu gëstu lañu xóotalut ba mën caa wax luñ batt loo xam ne kenn dootu ko weddi. Loolu nag day jur nit ñi des di ci wute, ginnaaw ñun ñi suñ biir ñoo ciy wute, bu keneen ñëwee wax ci leneen te day waar, te daa war a leer. Buñ demee ba benn waay di bind naan sëriñ bi santutoon Mbàkke, moo santle boppam Mbàkke, nee na Mbàkke ji Màkka la ci jublu ngir yonent bi alayhi salaam, di ko bind ci téere. Ba amee menn mbokk mu ko weddi, am geneen kilifa gu ne ci réew mi daal di wax ne dëgg la, sëriñ bi njëkkut sant Mbàkke, waaye moom nee na maam Maaram moo njëkk sant Mbàkke. Te maam Maaram baayam sant Mbàkke, maamam sant Mbàkke, maamaatam sant Mbàkke. Loolu day wane ne kon ñun am nañ liggéey bu dese nañ ab liggéey ba sun ndono li ñu mu leer nit ñi, ñu tënk ci loo xam ne su boobaa nag dootu doon lu ñuy werante. Loolu nag gëstoo ko may, gëstu yu xóot yoo xam ne fu ci nekk da ngay dellu ci delluwaayam. Am na solo ñu di ko bàyyi xel ci sunuy liggéey. Su ko defee turaas bi dana mën a jëm kanam. Loolu daal mooy li ma bëggoon a leeral, di jéggalu bu baax a baax nag, di dellu di sant waa daayira bi ci yitte ju kawe ji, ci taxawaay yi nga xam ne ay at a ngi nii, ay at a ngi nii, at mu jot lu mu xat-xat rek danañ dajale ndaw ñi, ubbi ay tomb, dajale fi ay woroomi xam-xam yu bari fànn yu ne. Loolu jàpp naa ne bokk na ci li gën a taxaw ci liggéeyal turaas bi, ndax loolu ñu def lépp man maa ngi koy dugal ci biir xidmal turaas bi ñuy wax la. Ñoom ñi ngi bay seen waar baax a baax. Kon ñaan Yàlla doole sant, barkeel liggéey bi te gën leen a dooleel, gën leen a dooleel, waaye bari seeni kamit ba fu nekk ci yoon wi ñu mel nii ne fa def lu mel nii. Suba ci kanam tuuti incha allah, liñ bëgg mu leer lépp dana leer, fi ñu bëgg àgg it danañ fa àgg, te su boobaa ñun ñëpp ñooy jariñoo. Maa ngi jéggul nag di baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal bu baax suñ boroom gën laa sàmm, wéral say cër, waaye yokk xam-xam bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am mbégte lool di rafetlu, wax dëgg Yàlla, waxtaan wi. Thème bi, wax dëgg Yàlla, traité nga ko ci traité bu am solo ci ñetti tomb yi nga xam ne ci nga ko tënk, muy xamal ñu lan mooy at-turaas al-muridi, waaye xamal ñu it importance am, waaye xamal ñu it nan la ñuy fexe ba sàmm ko. Mu mel ni bu ñu toppee tomb yooyu, gis nañ ne Mboolem xeeti ndono yi nga xam ne moo nekk ci àddina bi yépp, tey yu baax dafa feeñ ci at-turaas al muridi. Ndax buñ xoolee ci biir waxtaan wi, gis nañ li ñuy tuddee at-turaas ad-diini yi, gis nañ bu baax ne sëñ bi da ko doon dund. Gis nañ bu baax li ñuy tuddee at-turaas at-tabi'a yi. Wax na ci biir waxtaanam ne mag ñi yare woon ci kippaaru sëñ bi daawu ñu romb garab sax ba dagg ko. Kon loolu mën nañ ci jànge at-turaas at-tabi'a yi. Gis nañ ci biir waxtaan it mu ne sëñ bi fonkoon na li ñuy tuddee at-turaas as-saqaafi yi, ndax lim fi fekkoon lislaam la woon, waaye da koo defaraat, am yum ca yokk yoo xam ne dafa ñëw ngir gën a rafetal diine ji. Dañuy gis it ci biir waxtaan wi muy at-turaas al ilmi ak al adabi ak al xadaar yi. Yooyu yëpp biñ toppee waxtaan wi gis nañ ko ci biir waxtaan wi.
Waxtaan wu jëm ci murid yi lu mel nii moom daa war a bëri. Moo tax tomb yi mu fi wax tomb yu xóot la, yu am solo lool, yoo xamante ni bi yu jar a jëmmal la. Ndax ñun amuñ lu dul murid gi lañ am. Ndax Sëñ Tuubaa, ni ma koy waxee rek, mooy na Seydina Muusa defoon yahude ca Misra, noonu la ñu def fii ci Bawol fii wala sax ci Sénégal nii. Kon ñun kooku war nañ ko fonk daal, war nañ koo sàmm, ndax tubaab bi li mu doon jéem, li mu bëggoon ci ñun bu sotti woon, kon yaakaar naa daara ji doo gis fi tey jii. Kon ku fexe ba loolu amul nag, kooku suñ lépp lañ ko war a jox, ndax njariñu kese la. Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi, di wax ne yëg nañ ci yëg-yëgi xol yu bëree bëree bëri ak it yëg-yëgi xel. Man nag dama am lu ma yàgg di wax, mooy da nga ko junj lu wàllu yar. Man dafa xaw mel ni dama sentir ni daal yar bi nit ñi dañ ko bàyyiwut xel bu baax a baax a baax, wala dañoo xamut nuñ koy defee, wala su amee bëriwut, te mu war na bëri ni njàngaleem bëree. Ndax damay wax ne même suñ daara yi ñi ngi jàngale, waaye ndax ñi ngi yare? Yaakaar naa njàng bu dee 100, yar bi bootu 15 lay doon wala 20. Te du daara yi kese, daara yëpp la. Même daara alxuraan sax ba demee fi nekk nii, ña ngay jàngale alxuraan, waaye ndax ña ngay yare yarub alxuraan? Loolu dama jàpp ne des na. Te fii moom ñaar yëpp la sëñ bi daan boole. Waaw, sëñ bi wax na ko, rabbi asxaabaka bil himma, bu mu koy wax booba yar la taxoon mu wax, waaye waxutoon jàngale. Kon jàngale ak jëfe yi la nga jàngale. Mu waxee lu am solo ci ne ki nga xam ne dañ koo teel a yar ci lu baax da cee làgge, te loolu mooy njariñ yar bi. Te dafa mel ni ñun dañ ko xaw sàggan daal. Dinaay wax léegi-léegi ne ki yar, ki ñu yar kooku moo am sens, kooku daa am na sens. Ki ñu yarul nag amul sens. Ki nga xam ne dañ koo jàngal yar kooku moom daa am na sens, ndax moom day mel ni oto, day mel ni saxaar gu taxaw ci kaw raay dem. Daanaka chauffeur bi mën nay naan café wala sax muy julli ay julleem, waaye oto train bi moom day dem yoonam ndax raay bi mu taxaw. Loolu kon ma gis ni yar am na solo lool. Ma jàpp nag kilifa yi mel ni yéen war ngeen a am, man jàpp naa ne ma sax jëm naa ko wax, waaye am plan dinaan fii ak 20 at nangam, fii ak 30 at nangam, tàmbali ko tey jëm foofa. Ci wet yu bëree bëri am plan boo xam ne nañ teg ne bëgg nañu fekk 20 at ñu def nangam, fekk 30 at ñu def nangam. Lu ñuy wax nag, man dama ko xalaat nii rek, mais xam naa ni xëy na yéen a ngi ci. Waaye man jàpp naa ne war naa am ay xutta yoo xamante ne bii ay 20 ans la, ay 30 ans la, ay 50 ans la, war nañ ko am plan tàmbali ko dox, xam ne plan bu leer la. Loolu nag ci laa gisee ne man murid gi tam dafa jot mu am lu ñuy wax ay centre de recherche, al markas sax, markasul fikr, nga xam ne ñu mel ni yéen, nga xam ne ay borom xam-xam yu mag lañ, ay xalaatkat yu mag lañ, ñu fay dajaloo di nos. Xaw ma am naam déet, waaye man dafa mel ni sama xam-xam ak gut ci ne am na. Te man damaa jàpp ne loolu àdduna bépp dañ ciy dox, àdduna bépp ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ci nekk. Nga xam ne ab markas bu ñu xam la, ay baax si nekk ci domaine yu bari, ñuy gëstu di def ay mbir, jafe-jafe yépp ñu koy wutal solution, di xool lu ñu def ba appliquer ko. Loolu man jàpp naa ne war naa am. Beneen bi tam mooy centre culturel, markas saqaafi muridi daa war a am. Maanaam Buñ ne woon Touba tey fan mooy markaz saqaafi muridi bi, xale yi fi nga xamante ni fi la xale yépp mën a tase, doo ko fa gis. Te même man mas fii nii am na jamono ma dégg fi ne américains yi ñu ngi doon jéem a defar benn centre culturel américain. Te loolu ku ne xam ne centre culturel lu doy waar la, parce que daanaka jàngal xale yar la da ciy boole. Kon jàpp naa ñun tam war nañ ko am foofu. Beneen bi nga xam ne jàpp naa tam gis naa ne dana am solo ci hifz trace bi mooy am lu ñu ko al mawqi rasmi, nga xam ne muridiya ab sitam, situ murid boo xam ne murid, situ murid, situ tarixa muridiya la officiellement, nga xam ne la fa nekk lépp bu la neexee jël ko gëmm ko, li may muridiya. Waaye fi nekk site yu ne ngay dégg, site yu bëree bëri ngay dégg. Te def naa ne ñun am nañ doole ji, am nañ borom xam-xam yi, kon yaakaar naa war site boo xam ne officiel muridiya daa war a am. Man loolu la sama xalaat la. Leneen li nga xam nag dinaa ko jeexale mooy béréb bi doole yi, béréb bi doole yi nii nga xam ne béréb yu bëri ay béréb bi doole la, ñu fexe benn la béréb bi doole yi muy benn béréb benn doole. Loolu nag moom may wax la joo xamante ni bëgguma ci xóot, moo tax dama ko junjoon rek. Waaw, gis naa daal am na béréb yoo xam ne béréb bu ci nekk doole la, doole nga fa. Jàpp naa ne béréb yooyu nag doxoon pour béréb yooyu nekk benn doole dana baax loolu, dana jariñ, dana am jariñ lool. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi ndax dañ doon ziyaara rek, suñ xolal fee sedd lool ñu war a wax, waaye xam nañ ni sax ñu ngi jégalu daal. Asalaamaaleykum.